Merci beaucoup les gars. Comme ni mu leen ko doon faral di defalee chaque événement bu jubsee, xam ngeen ne élection municipale le 23 janvier mi ngi ñëw. C'est pratiquement d'ici un mois quelque, d'ici 30 quelques jours, parce que tey mooy le 9 décembre, donc ñëw na. Mais damay conscientiser rek askan bi, les Sénégalais ak les Sénégalaises. Bu ngeen dee tànn seen ay maire, tànn leen ni ngeen jàppan ne am nañu au moins yëg-yëg ci yéen, ndax am na ay maire yoo xamante ne depuis bi leen fole le 29 juin 2014 ba léegi nii, gis seen population gisuñu leen, gisuñu leen fenn, dégguñu leen fenn, amuñu benn utilité ci seen ay population, te pourtant ñoom ñoo leen fal. Moment bi nag jot na, kenn ku ne yaa ngi daw di ñëw. Da ngay toog ba sa kër, benn waay ñëw ne la yow dox ba xaxat xaa sukk sa kanam ne dama soxla ngeen jàppale ma, suma falo dinaa def li, dinaa def laa. Déggaat leen encore ay digg yu metti, au finish du ngeen ci gis dara. Dama ne am na maire yoo xamante ne ci biir Sénégal, am na yenn ci seen village yi nekk ci seen commune, xamuñu leen, mosuñu fa teg seen tànk. Vraiment, ma ne Sénégal 15 millions d'habitants la. Dama jàpp ne defar ko jafewul ci su fekkee ne gëm nañ suñu bopp, surtout la jeunesse, parce que dinañu l'avenir d'un pays, c'est la jeunesse, c'est son jeunesse. Gis nga xale yi ñooy avenir dëkk bi suba, ñun ñoo koy ŋànk, ñun ñoo koy téye. Donc bu ñu kenn jënd, ku jaay sa bopp nag ñu jox la njëkk, te su boobaa da ngay am njëkk. Te nit ak ni ko Yàlla bindee, dayo yi mu am war naa weesale boppam di am njëg. Sincèrement parler, ñu jox la benn t-shirt, benn 2000 francs, benn 10 000 francs, benn 5000 francs, ñu jël sa carte, carte bi nga xamante ne mooy sa carte, boo xasee ba joxe, joxe nga sa bopp, maanaam yow nga sa baat buum jox nit nga acca xëccal fu mu foo ko jëlee ne moom moo xam. Nañu delloo ci waat suñu xel. Bien vrai nag, ñëpp bëgguñu, mënuñu ànd bëgg kenn, wala ñëpp mënuñu ànd bañ kenn, mais bu ñu tànn ndax kii sama mbokk xeet la, wala kii sama mbokku pas-pas la, wala kii sama mbokku tarixa la, wala kii sama mbokku couleur la, wala kii sama mbokku dëkkandoo la, wala kii laa gën a xam, kii laa gën a miin. Non, non, dee leen tànn candidat yi selon leur programme. Ko xamante ne nee na bu ma boo leen ma foloo, bindal leen, tegal leen lu leer nañ, dinaa leen fexe ngeen am ndox, da ngeen fexe ngeen am courant, dinaa fexe ngeen am ay yoon yu baax, su ngeen bëggee dem mën a dem ñëw, dinaa fexe ba bu ngeen tëddee seen kër yi mën a nelaw gannaaw bi ngeen liggéeyee ba sonn wàcc wala noppalu, ngeen am sécurité bu doy, dinaa fexe ba seen doom yi mën a jàng, dinaa fexe ba seen en tout cas dund mën a jàppandi ci fànn yëpp, baykat yi mën a bay, sàmmkat yi mën a sàmm, nappkat yi mën a napp sans problème, sans discrimination, sans distinction en tout cas raciale, ethnique wala couleur de peau. Ñooñu ñooy les candidats les meilleurs. Mais bu ñuy tànn nit ñi parce que kii ñoo bokk dëkk, wala ñoo bokk koñ, wala ñoo bokk xeet, wala kii sama mbokk doomu nijaay la, sama doomu bàjjan la, non, la politique ne fonctionne pas comme ça. Il faut que les gens sachent que politique du ay xeet, du ay mbokk, parce que politique fii la yem, si àddina la rek, dem yowmal xam demul àllaxira. Ku la mënul dara fii, mënul la, du la mënul dara fële. Nañu waxante dëgg, nañ xam ne élection yi mi ngi ñëw. Bu nu jaay suñu ngor, bu nu jaay suñu kaddu, bu nu wanteer suñu bopp, bu ñu takk suñu bopp ay buum jox ay nit ñu ñu diri. Ma ne am na maire yoo xamante ne ci biir Sénégal, am na village yu nekk ci seeni commune ñoom yi ñuy jiitee, te ñoom xamuñu village yooyu, mosuñu fa teg seen tànk, xamuñu leen, amuñu benn utilité, amuñu benn njëriñ ci seen commune yooyu. Te tey ñoo tàllalaat seen loxo leen joxaat leen ma. Ma ne la koo jox sa bopp pendant 5 ans wala 10 ans wala 11 ans, mënul la yow, mënul ci yow dara. Bu la neexaatee joxaat ma ak sa bopp encore pendant 5 ans, naa def la mënul woon def ci 5 ans wala ci 10 ans, dalay nax. Te il faut ñu xam ne politique vraiment du benn affaire boo xamante ne affaire de royaume la quoi. Parce que am na maire yoo xamante ne man depuis bu ma juddoo ba léegi, man moo sama naissance ba léegi nii, am na maire yoo xamante ne ñoom ñooy maire ba léegi ci seen gox, ñoo ku ne doon maire rek. Man dama xamul affaire bi nu mu demee noonu quoi. Alors que yëf yi compétence la war a doon, programme la war a doon, mën-mën la war a doon, xam-xam la war a doon, jëf la war a doon.
Sincèrement parler, nañ góorgóorlu suñu bopp, gars yi, surtout suñu yaay yi, suñu pap yi. Veillé leen seen yaay yi ak seen pap yi balaa gars yi ñëw di leen dugg ci ay oto wala ci ay kii, di leen yóbbu, di leen woteloo, te duñ ci jël dara après. Am na mère yoo xamante ñu ngi tëdd seen biir kër yi feebar, seen mère xam yëguñu ko sax, di dégguñu ko sax. Am ñoo xamante am nañ jafe-jafe, dem seeti seen mère, dimbaliwuñu leen, faale wuñu leen sax. Am na mère yoo xamante ils sont là uniquement pour fexe defar seeni bopp ak seen nit, mais am lu ñu seen askan njëriñ. Góorgóorlu leen, gars yi, bu kenn jaay sa ngor, ndax ñun amuñ leen lu suñu dignité ak suñu ngor ak suñu honneur. Buñ ko jaayee nag, ñun ñoo doon les mauvais perdants. Je vous remercie. Go MC.